Ndax ñoom it ci fonction publique lañ bokk, ay employé lañ, nguur moo leen boot, donte ci collectivité yi lañ leen tasaare, am nañu àq ak yelleef. Kon nag nañ ci sëgg ngir mën koo saafara.
Tànqamlu bi yàgg na, Fatou Abdou. Seen grève gi sax dangay dem ba dootu ci bëgg wax ndax yàggaay gi ak surtout saa su ne lu ñuy décréter muy 120 heures, waaye ay la yowén askan wi ñu ngi koy yëg bu baax.
Waaw, dafa tàmbali yàgg, wax nga ko, c'est-à-dire grève boo xam ne boo ko tey xayma tey ëpp na 3 weer yoo xamante ne ñoom ñi ngi banque seen loxo. Jafe-jafe la pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy malheureusement askan wi. Man nag dama doon jàpp ne ki nga xamante ne moom moo fa nekkoon di élimaanu jëwriñ yi, am na ci loo xam ne ci moom, pas élimaan mais jëwriñ yi nga xam ne moom moo fa nekkoon collectivité territoriale, Mamadou Talla, am na ci yoo xam ne xaw na yeex ci loxoom. Et man ma jàpp ne sax li nga xam ne bokk na xëy na ci li ñu dindi ko, dossier collectivité territoriale mën na ci bokk. Maintenant soo taxawalee un gouvernement ne c'est un gouvernement de combat, c'est un gouvernement boo xamante ne dañu bëgg a gaaw ci jafe-jafey askan wi, benn boo xam ne aujourd'hui chantier la te ñu waroon cee sóobu bi nga xam ne moom ñëw na muy jëriñ ju njëkk wàllu collectivité territoriale di Mamadou Diagne Fada. Man jàpp naa ne semaine yu njëkk yi waroon na fekk mu def un acte boo xam ne da koy posé ànd ko ak élimaani jëwriñ muy Amadou Ba, ba nga xamante ne ñi nga xam ne mooy les travailleurs des collectivités territoriales, même bu ñu fajul seen i soxla lépp, dinañu xam ne au moins am nañu début de solution, une volonté boo xam ne nguur taxawal na ko ngir indi solution ci seen ay jàmbat. Mais boobu ak léegi amul dara lu bougé. Malheureusement ñi ciy loru mooy askan wi soxla extrait de naissance, ñi nga xam ne dañu war a jàngi, ñi nga xam ne soxla nañu ay kii tey te foofu lañ ko war a jëlee, ñoom ñoo amul ay solution seen jafe-jafe.
Mi ngoog ci jamono jooju, Fatou Abdou, collectif ëmb amical université Cheikh Anta Diop Dakar, ñoom nag ñooy xupp ne daañu lompañal boo moyul njàng meek njàngale mi ngir sàkku ñu daal di tàmbali cours yi ci nu mën a gën a gaawee, nu ñu duppee ay cours en présentiel, maanaam cours yi ñuy def professeur ba ne fa, étudiants yi ne fa. Ci jamono jooju itam ñu ngi doon amal ak jonog way taskatu xibaar yi niki tey ci suba ca FASEG, waaye mujj te yegg, dañ leen a tas ak i grenade lacrymogène. Conseil d'administration bu centre des œuvres universitaires bu Dakar moom daal nay daje ci ak fàttali ajjuma, sàkku itam ci COUD jox ko délai bu 2 ci ay weer ngir mu def lépp li war ngir liggéey bi wala njàngale mi mën a tàmbali. Délai boobee nag étudiants yi dañu gis ne dafa gudd lool sax te mënuñoo xaar boobu ba léegi. Dañu ci teelu kàddu yox seen kàddu di Alioune Diallo.
Situation bi toll ñu ne dañuy xaaraat 2 mois pour tijji université Cheikh Anta Diop. Donc loolu mooy wane ni ñoom en réalité li ñu bëgg mooy tëj université bi ba après élection présidentielle du février 2024. Loolu nag tey jii nii ñun ñi nga xam ne ñooy collectif des amicales jiite étudiants yi duñ ko seetaan. Suñu mot d'ordre mooy bu université Cheikh Anta Diop tey jii nii jàngul, donc bu benn université jàng te bu benn école wala lycée jàng ci Sénégal. Pas d'enseignement à l'université Cheikh Anta Diop, donc pas d'enseignement ci li nga xam ne mooy l'étendue du territoire national. Commencé nañ ko tey, délogé nañ li nga xam ne moo mel ni de la Fosse, ñun ñi nekkoon au niveau de Dakar. Tamit ñi nekkoon Diourbel ñoom délogé nañ lycée yi ak CM yi. À Ziguinchor aussi ils ont fait pareil. Te affaire yi dafay continuer demain. Ñeneen ñi nga xam ne ñooy ay yeneen région dinañ ci dugg. Di profité waale di leen wax ni au niveau de Kaolack tenté nañ ko, mais ils ont arrêté les étudiants, de même que Mbour.
Ay étudiants ñooy sàkku njàngale mi tàmbali ci université yi. Yooyu lekk étudiant mel na ni kon gën nañu bàyyi xel solo suk université ci boo leen fàttaliko événement yu doy waar yu ñu mujjee dund ci université yi, muy xeetu caxat-caxate ñu ci nemmeeku. Même sax bu dee yenn ci ay étudiants naqar nanu ko, ñenn ñi sax xëy na dañ leen pousser à ce que ñu indigné wu par rapport ak vandalisme, muy acte de vandalisme ñu dundoon ci université yooyu. Tey jii nii war nañu mën a def ab taxaw seetlu ci ñoom étudiants yi tey ban xalaat la ñu amee ci université yooyu ak solo si, donte ñoom ñoo mujj di sàkku njàng mi mën a tàmbali. Te loolee lépp li ko waral mooy li ñu nemmeeku ci nu ñu def ay weer yu ñu génn yooyu la université. Alassane Balde.
Université Cheikh Anta Diop bu Dakar, étudiants yi nag nekk ci guddi bu bër setagul naaw yàqu-yàqu ya fa am jaare ko ci ñenn ci ñoom. Ñu dàqal li nga xamante mooy njàng mi ci boobu la université nag juin bi ñu weesu, gannaaw manifester yi fi xewoon ci jamono yooyu te ñu daat fay lakk ay amphithéâtre ak yenn ci ay équipement bu université ba. Njàng mi ak njàngale bi ba nigi tàmbaleegul foofee. Loolu nag du lu ñuy xaarandi ci weer bi, ndax autorité académique yi nag dàq nañu li nga xamante ni app bi ñu jàppoon ngir rek tàmbali njàng mi foofee ci UCAD. Ñu jàppoon ko nag ci weeru octobre.
Bi mu mel ni dañ ko dàqati ba weer novembre bi ñu dëmmal. Ndogal bu ni mel nag, étudiants yi nag ànduñ ci benn yoon. Jaare ko ci seen collectif, ñoom nag yëkk nañ seen ay kàddu, naqarlu ko te di sàkku rek ci autorités yi ñu daal di tàmbale cours yi nu mu gën a gaawee ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Ba tax ñuy laaj ana fan la amicale ak association étudiants yi nekkoon ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi yàqate li nga xamante ni mooy seeni bërëbu jàngukaay. Équipement yooyu ne mu nekk ay milliards la nguur gi daal di génnee ngir rek tabax ko, te du benn yoon bi nga xamante ne dégg nañ leen ñu daal di yëkk ay kàddu ngir daal koy ñaawlu. 5 weer gannaaw bi ñu tëjee li nga xamante nag mooy campus pédagogique bu université bi nag, étudiants yi nag nekk ci njàqare bu rëy gannaaw bu ñu jàppee ni atum ren année électorale la, te ñi nga xam ne ni mooy acteur politique nag, li leen gën a yitteel jamono ji mooy seen ëllëg ci wàllu politique.
Alassane Balde, ci ak fàttali, lu toll ci 7 ci ay étudiants teg nañu leen loxo niki tey foofu la ca Diourbel. Dañu bokk ci collectif ngir sàkku ñu ubbi université publique yi. Daan nañu ñoom ñoo faf déloger élèves ya newoon ca lycée yi ne ci tund woowee yëpp. Xëy na daan ci ñëw sikul ci suñu jotaay xibaar ci ni mu gën a yaatoo. Ndeye Fatou, étudiants yi ñenn ñi bokk la ñu tuumaloon ne ñoo saccagé université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak yenn ca université ba tax mu lompañal ubbite gi. Tey ñoom ñoo retourné di sàkku ñu ubbi yooyu université ci ñu amal ci ak njàng. Ndax mën nañ ci def ab taxaw seetlu?
Waaw, mooy dina leen permettre bu ëllëgee bu ñuy agir bay def lenn li ci université bi, dinañ ko xalaataat ñaari yoon. Parce que des fois aussi am na yenn mesures yi bu ko administration jëlee wala autorités yi jël ko, c'est pour permettre leen ñu jàngat, tirer les leçons du passé, ñu xam yan erreur lañ ci am pour mën a situer les responsabilités. Parce que tamit étudiants yi li ñuy sàkku tey, loolu moom dañ koy rafetlu. Étudiant buy sàkku ñu ubbi leen amphi pour ñu jàng, loolu rafet na, loolu baax na, te dañ koy gën a appuyer, encourager leen ci. Mais derrière li nga xamante ne moo indi situation bi, ay casse la, ay casse yoo xamante ne ci biir université lañ ko defee. Ñoom lii di seen outil de travail, muy seen amphithéâtre yi ak fi nga xamante ne fa la ñu nekk, muy cadre boobu ñu nekk. Lan moo tax du ñu yor kaaraangeem su ay saay-saay jógee ngir song ko? Étudiant tamit am na benn conscience boo xam ne war na ko animer de sorte que su gisee saay-saay jóg di jëm ci li nga xamante ne moom lay jëfandikoo, muy amphithéâtre am, moom moo war a taxaw ne leen stop, surtout lu jëm ci faculté droit ba ci COUD bi nga xam ne moo yor seen nekkin, muy campus social bi. Lan moo tax ba ñu jógee pour song yooyu barab, ñoom jóguñu pour encadrer barab yooyu ba kenn du ci yegg? Loolu it seen responsabilité la. Te it lu jëm ci politique bi, man dama jàpp ne le monde universitaire dafa am coloration politique, te loolu moo miine seen nekkin, moo miine doxalin bi nga xamante ne mooy am ci seen biir. Loolu yëpp ñoom ñoo ko war a seetantal ko, segg ko, génnee ko ci seen espace universitaire boobu, def ko espace boo xam ne jàng, savoir kese moo leen di animer, mais duñ fa nekk di parparloo, duñ fa nekk di revendiquer benn étiquette politique, te duñ fa toogal benn acteur politique boo xam ne ci langue politique bi foofu nga war a wanee sa doole, mais du ci espace universitaire bi nga war a dem di jël xale yi di leen di jañax, ñuy di leen di dóor ci seen i yeneen i morom, ñuy am fitna ba bu ëllëgee muy indi gàllankoor ci jàng bi.
Mi ngoog, Fatou Abdou.
Waaw, man je pense que université, comme ni ko Ndeye Fatou waxee, xëy na mesure bi li nga xamante ne moom moo tax ñu jël ko bokk na ci pour amaana yar étudiants yi, pour que la prochaine fois du ñu xalaat def actes yi nga xamante ne amoon na à l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Te bu ñu ko waxee, ay actes yoo xamante ne am na fa, des actes de vandalisme yoo xamante ne moom moo jur li taxoon ñu tëj université yi. Ñoom ñu am ci part de responsabilité, mais également état am ci part de responsabilité, parce que le 2 juin ba aujourd'hui ñi ngi ci mois d'octobre, ñu daal di poussaat ouverture université ba 2 weer encore. Man pour man, suñu amoon la volonté de réfectionner li nga xam ne moom moo yàqu, kon defoon nañ ko ci diiru 2 weer yi ba étudiants yi mën a jàngi. Ndax autant mu am ñoo xamante ne dañuy yàq, autant la am ñoo xamante ne jàng moo leen fa yóbbu. Te nag mënoo année scolaire daaw nga xamante ne bëri na ay émeutes yu fu am ci réew mi, ba tax na njàng mi am na lu ci tàggatee, mais surtout à l'université. Nga bëgg année scolaire bi nga xamante ne au mois de février dañuy dem élection présidentielle, au mois de janvier dañuy nekk campagne électorale, nga bëgg a tijji ay école xëy na ci weeru décembre, duñu jàng dara, mois de mars ba moytu wala avril la ñuy commencé.